Bokki taalibe yi ak jullit ñëpp la koy ñaan ñu ànd ak dal te diglu ko. Mi ngi ci di ci wax ak kilifa yi te kenn bañ a def lenn luy nuroog fitna, te xam ne moom lépp lu muy lijjanti warta ànd ak fitna. Kon kenn warta, maanaam lépp lu muy lijjanti rek ci dal la koy lijjanti. Kon képp kuy ab jullit wala ngay mbokkum taalibe, mi ngi lay ñaan buñ àggee ca bis ba kenn bañ a def lenn luy nuru fitna, wala képp koo xamee ne sax bu la boo demee fitna mën na faa juddoo sax, toog ñaan sax moo gën ngay dem, ndax warta lijjanti lenn muy ànd ak fitna. Kon te gannaaw mi ngi ci, nañ doyloo loolu te xam nañ ne lam ca war a taxawe dana ca taxawe, te bu sooba Yàlla, maanaam xel yëpp war naa dal ci moom, ndax li mu wax ci ne bu soobee Yàlla dana ci taxaw, loolu kenn ku ne war na koo doyloo te bañ a dem demin woowu, ndax fitna dara jëru cay xeeb, lépp luy andi fitna dara jëru cay xeeb. Gannaaw mi ngi ci dox ak kilifa yi te la ko ca war xam na ko ca ma nga ca, na ñëpp ànd ak ab yar akuk dal, bañ a ndax seytaane ci yu mel nii rek lay potoxlu di ba mën a jur loo xam ne ba mën a àgg foo xam ne duñ ko foog. Kon na ñëpp ànd ak dal, ànd ak yar, te defe naa ne ab jullit, rawatina murit, liñ ko xam rek mooy ab yar ak dox jàmm. Sëriñ Tuubaa lim dox lépp ci jàmm la ko dox ba Yàlla defal ko lim ko defal. Moom it ci loolu rek la ne, lépp lu muy lijjanteet ci ak dal akuk tey la koy def. Kon na ñëpp ña ànd wuy si ko ci loolu te jàppale ko ci.